Aadama du jaagee ne rek bis bu nekk nga nekk ci rajo yi ak télévision yi di wax, déedéet. Dafa am jamono joo xamee ne boo dundee ay mbir, am ay expérience, da nga war a toog togg loolu nga dund lu mu doon, nga xalaat ko, settantal ko, xam li nga jaar lu mu doon, ba mën bu ëllëgee comme da nga am pas-pasu yéene doomu aadama yi, dindi leen, dimbali leen, yóbbu leen ca kanam. Foog nga jàng société bi ak ay jafe-jafeem ak i gàllankooram ci wàllu koom-koom, ci wàllu jikko, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu organisation. Boo demee ba xalaat loolee lépp, nga jël sa bind, bind ko mu leer nañ. Loolu laa doon def jamono yi. Dama jëloon sama temps pour poser réflexion bu wér, bu xóot, bu yaatu jëm ci Sénégal, li ñu gàllankoor ak yan pexe la ñu war a naal bu ñu bëggee jëm ci kanam. Loolu moom ma téye woon te yegg nañ ci, pare na. Livre bi normalement dina génn ci fan yi, incha Allah. Bu boobaa, en ce moment là, doomu Sénégal yi dinañ am lu ñu mën a teg seen loxo, ndax lu doone ay waxi neen yu ñuy sànni rek. Expérience la, gis-gis la. Waxul ni moo matale, moo gën a mat, moo gën a baax, déedéet, waaye contribution la boo xamee ne mën nañu dimbali ñu am gis-gis ci suñu bopp ba mën a am ay yoon yu ñu jaar pour mën a yokk suñu doxawaay ak suñu développement.
Tolluwaayu réew mi ci jamono bi, ñi ngi naan dox na, ñi naan doxul. Yow en tant que koo xam si yaa ngi ci woon sax, dem ba ci biir nga génnaat ci, lan ngay wax ci tolluwaayu réew?
Tolluwaayu réew mi jarul nga ma koy laaj, ndax sénégalais bu yeewu bu nekk xam nga nu réew mi demee. Bu ñu naa fekkulee, bu ñu nekkulee di tappale wala di def ay bëgg lu yomb comme ni ñu koy defee, xam nañu ni tey jii la waalo gën a ay ci jafe-jafe ak tar-tar. Problème bi du jaageen rek ñu wax fi réew mi toll, mooy est-ce que man ak yow ak sénégalais ñuy déglu yëpp pare nañu ñu nekkee dañ. Te loolu mooy tax nit di def politique, moo war a tax aussi citoyen bi bàyyi di seetaan. War a xam ne lii mooy seen réew, amuñu beneen, te buñ ko liggéeyulee keneen du leen ko liggéeyal. Te nag lu waay di wax naan wax ma lu réew mi demee, góorgóorlul yow, ndax yaa ngi dund réew mi ba xam ni réew mi tare ak ni mu méttee ak liy jafe-jafe bi, nga bañ a bokk ci yàqkat yi. Yàqkat dëgg-dëgg du jaagee ne ka dem ca alalu réew ma di ko fowee. Yàqkat mooy ki nga xamee ne dafa gis yàqkat ba pare farka ci yàqam wala ànd ak moom ci yàqam. Te loolu dafa bari ci réew mi, bokk na ci li nga xamee ni tamit il faut que ñu xalaat ci, waxtaan si.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant.
Jërëjëf.